Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci yéenekaay yi. Wuré wa dem na këng, waxi mag dem na ndeñ càlli. Ku ko doon xaar jaratul ngay xaati, ndax tàmbali nañ ko. Lanu xëy tàmbali tey ci talaata bi di vaccin yi nga xam ni li ko tax a jóg du leen lu dul xeex coronavirus. Ubbil yéenekaay. Yéenekaay bi ne tey jii lañu ko tàmbali, tàmbalee nag ca ña nga xam ni ñoo di waa kër docteur. Buñ ca noppee dem ca ñu màgget ñee korkorot ji. Ma ni ko waaw, buñ ca noppee nag leeral ni ma buñ ca noppee dem ci ñi nga xam ni ñoo bëgg a vacciné wu. Duñu ko forcer kenn, duñ ni kenn di nga vacciné wu par force doolay mbaa. Nguur gi laa la wax, ñi bëgg a vacciné wu rek lay ñàkk. Ka ko xamle di Abdoulaye Diouf Sarr. Ubbil yéenekaay. Moom jëwriñ ji yor wàllum wér gi yaram ne objectif bi di li nga xam ni moom la ñu bëgg ci vaccin yi mooy vacciné mboole seen ñi bëgg a vacciné wu ci askanu sunu gaal laata 2022. Yile vaccin nag mbirum solidarité tàmbali na ca am, ndax ki nga xam ni moo di njiitum réew mi, président Macky Sall, daal dina tàng waaw compal compal waa Guinée ak waa Gambie, may leen as nduur nduur ci li nga xam ne moo di vaccin yi. Ñoom ñi di ay dëkkandoo, mu daal di leen di may lu toll ci 20 000 doses ci vaccin yi daanu ci askanu sunu gaal. La ko waral sabab ko moo di jige gi nga xam ni moom la ñu jige askanu sunu gaal. E waay ndaw Tamba, ku la jige da nga koy geesu. Ñu dem, yow miy dem taxawal geesu, ma wax la li xew ci askanu sunu gaal. Ñu dem ca kër Assane Diouf, fekkunu ko fa. Yéene kaay bi di leeral ne moom Assane Diouf waa digga ko jëli. Avocat ba yëkkati ay kàddu naan nga ay sax danoo mujj dajji buntu ba. Waaye yow Assane Diouf yàgguta génn di moo ma jaaxal. Lu ci mën a am daal, ay saccage ak wata yu ñuy taal bokk nanu ca lanu koy toppee. Ba tey waa dig di topp kani topp ak se mbir mi mel ni film Prison Break, chasse à l'homme. Kookaa di Clédor Sène, moom itam ci moomi la mbir lanu koy toppee moo Assane Diouf. Du yomb de ci biib dëkk di jooy ay jafe-jafe, teewul mbas mi ni fi xas, waaye fa mbas ma ni xas ba daa di fay tuuru ni wesar. Foofa moo di bitim réew. Yéene kaay bi nee ca États-Unis d'Amérique lu toll ci 500 000 doomu aadama ñoo ca ñàkk seen bakkan. Ëpplo waaye yow ñoo ñaa ngay jooy de, waaye France itam kenn demul ñu des, ñoom ñu am lu toll ci 20 000 cas yu bees. Ay lay la la cëy mi mbaas. Ñu dugaat ci askanu sunu gaal, mu ni paaka, jaasi, sema ña gurdeek martu yenu gis foofee ca université Cheikh Anta Diop. Étudiants yi nga xam ni ñoo fare ci kujjeg politique gi bokk ca Pastef, ay complot gu nguur gi di complot moom moo dugal yile ngàndaay ci université bi, lépp ngir contre seen leader. Yéene kaay bi di leeral ni ma ci mbir moomu am na koo xam ne accusé nañu ko ca. Ma ni ko ku ca setul, mu ni ma Aliou Sall, rakki président Macky Sall, ndax laata mbir mi di xew ay 2 heures du matin laa la wax dugg na ca université ba. Nga ni ma maa la wax lii ngir dem laa la wax amal waxtaan ak waa maire mouvement des élèves et étudiants républicains. Ci li ma gis journal bi bind ko moo ni seetiwu leen woon, waaye di leen doon menacé, di leen xamal ni mënuñu leen di fay weer wu dee 7 millions ngeen di nangu yenn yi. Ma ni régler leen problème bu mu jeex. Ay waay ndaw Tamba, problème bi am nii ci diggante Sonko ak Adji Sarr di problème boo xam ne saa sunu xëy gis ca lu yees peq lanu ca gisati te mu bees tàq. Moo jigéen ñi nekk ci diaspora bi foofee ca Canada, ñoom ñoo booloo, ñoom ñëpp jox seen loxo Adji Sarr ni dees koy jàppale. Adji Sarr mi ngi bëgg a bëri ñu ko jàppale nag. Nga ne ma ñoom jigéen ñoo ñuy bokk ci diaspora bi ne ca Canada nee ñu duñu nangu benn yoon ñuy néewal doole jigéen. Ñoom li leen tax a jóg moo di contre la violence faite aux femmes. Cey ji coow, cey ji coow kañ lay dakk? Cheikh Bamba Dièye ni li ma leen mën a xamal yéen ñi nekk ci opposition bi, ku jëg politique gi moo li yëkkati Ousmane Sonko ba ca kaw bàcc ci suuf, li bëgg a daaneel Sonko ak Pastef du bàyyi kenn ni sënga ki tànkam. Bu yóbbu ngeen wàcce xam ne ku watuwul des na gor say tànk. Bu kenn tegati ay tànkam ci ndaje di dogal bu yees bi nu jël ginnaaw couvre-feu bi ci Thiès ak Dakar, dañuy tere tem am ndaje fii ba le 20 mars nag laa la wax. Képp ku dajaloo des na la yóbbu. Ci naka noonu ñu daal di àddu jëm ci làmb ji. Gaston Mbengue daal di jóg boole ci Gaston mii di ñamu boole moo di Eumeu Sène, Lac de Guiers 2, e waay ndaw Samba, Bombardier, Balla Gaye 2, e waay ndaw Samba, Diène Kaïré ak Modou Anta. Yooyu la combat nag war a nekk combat 8 kilos. Balla Gaye ni 8 kilos, 2 kilos, 3 kilos ci yam. Lu ci am ba des mooy nanu bëri rek. E waay ci lii mani nan ñàkku ji te bàyyi wax ji. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm jàgg. Ah waaw, loolu de laa gis comme solution, maa la ko wax, dem ñàkku ji rek. Waaye nag nguur gi moom li mu wax leer na, ñoo ko déggandoo. Ku bëgg a ñàkku la ne ñàkk, forcé wuñ ko kenn, forcé wuñ ko kenn, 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 nay leer. Waaw, maa la ko wax de, ñàkku ji rek cey lii. Waaye nag vraiment ni ñu ko tàmbalee yéen a ko déggandoo. Ñu tàmbalee ci ñi nga xam ni ñoom ñooy kër docteur, ñoom ñooy ñëkk a ñàkku. Bu kër docteur ñàkkoo ba pare, ñu ñàkk ñi nga xam ni ñoom ñooy màgget yi, mag ñi. Bu ñu jógee ci mag ñi nag, soo ko jublu ci ñi ko bëgg, nay leer.
Ndax fi toll nii, dogal bi ñu jël mooy fexe danoo bëgg, objectif bi mooy danoo bëgg laataa 2022 di ñëw ñëpp ñàkku. Ay gars yi nanu ñàkku rek, du moo gën. Ah, tet tet tet, nanu ñàkku rek, bu ko defee mu jeex tàkk, mbas mi jóge fi, ndax danoo sonal. Ah, fi ñu toll ni activité jaaykat yëpp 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 a taxaw. Man dama leen di yërëm sax bu 18 heures jotee. Keroog ci Saint-Valentin bi laa ko xam. Saint-Valentin bi ay 18, ay 17 heures 40 nangam laa dugg, laa romb marché, takk sama masque, def samay mesures barrières yi war yëpp, dugg marché. Mais boo gisee jaaykat yi ni ñuy falax falaxee, clients yi naan: "Ay yow, gaawal jaay ma balaa heure bee jot, gaawal bu laali, ay grand jaay ma, bu laali grand, bu laali jaay ma." Clients yi sonal leen feeru sonal goo xamante ni juste pour ñu gaawantu mën a profité jënd ñoom, ndax li nu soxla dañ ko war a xëy sol, ñii ay tiset ak yu ne mel. Ah, am ci ñoo xam dañ doon pose ay xef ak yu ne mel. Mais keroog métti na, yàgg na, métti na ci clients yi, métti goo xam ni doy na waar. Te noonu itam la méttee ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaaykat yi. Kon nag bu nu bëggee nag delluwaat ci sunu activité, gis ngeen concert waale bi ca Gàmbi na mu neexe. Bu nu bëggee loolu amaat ci askanu sunu gaal, mbir yi wéyaat doxal, nanu respecté mesures barrières yi, nanu respecté mesures barrières yi benn. Ñaareel bi mooy nanu ñàkku ji. Ñetteel bi mooy ndaje yi nanu ko ba ci digg dëkk bii, nanu ko ba, nanu ba ndaje yi. Bu nu jëlee ndaje yi teg ko fële ci suuf daal, continuer respecté li nga xam ne moo di mesures barrières yi, mën noo am li nu bëgg. Wax jàngoog, wax jàngoog de, waaye nan respecté mesures barrières yi ñii ñii ŋaa ŋaa. Te soo xëyee dem ci xew, lu muy jëriñ? Nan ko respecté te ñàkku ji da ciy baax. Mag ñi nag moom bu yebu ñu def seen xel yi ci ni ñàkku gi nekkul loo xamante ni danger la wala dara, parce que ñi ko jiite ñoom ñooy njëkk a ñàkku. Njiitum réew mi day ñàkku, Abdoulaye Diouf Sarr day ñàkku, ñoom ñëpp ay ñàkku. Kon bu kenn jël mag naa di def ci xelam naa ko li ngay ñàkku léegi, li ngay laal léegi naa Sambata Ndiaye. Non, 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 danger amu ci. Képp kuñ ci ñàkk rek, sa wér gu yaram lañ la bëggal, sa wér gu yaram lañ la bëggal. Ah, képp kuñ ci ñàkk, dañoo bëgg mbas mi bañ laa laal. Te xanaa ñoom nag duñu jël risque di ñàkku ci loo xamante ni leen leen ni baaxul. Kon laataa dara di xew, ñoom ñii njiit yi dañuy ñàkku. La waaja waxoon ni ñoom ñoo ñu jàngaloon takk masque, ñooñu jàngaloon raxasu, nañu jàngal li ñuy ñàkkoo. Kon mi ngoog, gars yi nan ñëpp ñàkku ji, nañ volontaire ñàkku ji. Waaw, moo gën quoi, ndax mbas mi jóge fii, activités yi commencé waat. Dëkk bi metti na, koo waxal danaa la dëkk bi dëgër na, koo waxal danaa la dëkk bi dëgër na. Bu njëkkoon xaalis bi da doon circuler de gauche à droite, waaye léegi ñeen ñi rek amub xaalis, ñi ci des ñi daan yaakaar am njaay, ñi daan yaakaar ay journée, ñooñu ñëpp amatuñ dara. Loolu dafa metti waay. C'est la tir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Jaageen jëf.